Ngeen ko yi ci lim xoote, ku ci bëgg mu cëg bis penc, ku ci xam ne nag nanga li muy wax xaw ma ko, waaw toogal rek bañ koo xam. Soo ko xamut it moom du ko wàññi dara, xëy na yow kay yow lay wàññi, waaye moom du ko wàññi dara. Seexu lu mu wax fii la ko jëlee, fii lu ñu wax ci Bamba ñu ko jëlee. Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu, ame ñu, de doxal suñ mbir, moo ñu fay jëlee fañ jëm coobareem rek. Su dee xàjjana, su dee safara, su dee feneen, coobareem rek. Kon nag ñun yaakaaruñ kenn ko xam ne kii tàllalu la suuf sii, tàllalu la asamaan sii, biddiw yi doxalu la leen, jant be weer doxalu la leen, doxalu la noor ak nawet, doxalu la góor ak jigéen, doxalu la dara. Gisuñu kenn ko xam ne yooyu la mën na cee fekk Yàlla. Kon nag ñun Yàlla kii xam ne yooyu la moo de suñ borom, borom moo xuñ keneen nag. Suñ wasila yi nag mooy Bamba, du keneen. Wasalaam.
Waa mbooloo mi, kooku doon wax mooy Cheikh Moussa Cissé, ki ñuy wax Ndaamal Daaru. Ana ku doon jaxle mbaa ngay weerante ban kër la dëkk budul kër Cheikh Ahmadou Bamba. Foofu la ko Yàlla war sëgalee mu jóge fa. Waaye fii muy waxee nag, dégg ngeen ko, mayu Yàlla moo ci rax. Waaye xam-xam bi ñuy wax xam Yàlla nekkul ci téere yi, nekkul li ñuy donn ci kenn. Yàlla lay neex mu wàccee ko ci ku ko soob. Kenn du ne kiyee koy soob nag. Cheikh Mat Bamba mii nga wasilaam ci baatu laa ilaha illallah di wootem ci muridu laa. Cheikh Mat Bamba mi fekkoon na fi sariya di dox, ponk bu neexaa ngi doon dox, alquran wàcc bu yàgg ak ci gànnaar ak ci gox yi yépp ba Makkatal Mukarrama, lépp sariya ngi doon dox. Cheikh Mat Bamba Yàlla wàccee ko fii ci diggante Siin ak Saalum ak Kajoor ak Bawol, muy der bu ñuul, wane fi lu xam ne kenn wanewu ko. Loolu nag mooy Yàlla, ku ko wane da nga wane lu kenn masta. Waaye ñi ko doon wane nag ba bisu tey bii ci moom, suñu dajee seen xam-xam ba lenn lay dox, waaye soo ko seetee ci téere yi doo ko gis. Soo ko seetee ci téere yi doo ko gis. Xam-xam xam Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na xajul ci diggante ngaru. Koy seet mun koo gis ci dënni góor ñi, dégg ngeen ko ci waxam. Xam-xam bii nag ku ko bëgg a naan moo la koy nandal, boo fa jógee nag man koo nandali. Soo fekkee am nga ndigal, soo amul ndigal soo demee doo ko nandal kenn. Waaye Yàlla nag ci moom la ko wàccee. Fi nga xam ne moom lay sukkandiku ci koo xam ne jaaxal na la te nga jàng téere Cheikh Ahmad Bamba yi muy xasaay yi jàng tey murit, demal ci Masaalikul Jinaan mbaa nga dem ci xoqa, su fekkee fer nga danga ko ca fekk. Waaye fa nag doo ko fa naanee. Téere yi téere lu dee la, da ngay dem ci sëriñ buy dund. Kooku nag moo tudd sayxu mu rabbi. Sëriñ bii nag mooy Samsu Diin. Sëriñ bii nag mooy sayxu mu rabbi, moo feeñ fii ci Saalum. Yàlla nu ko war sëgale. Ku nangu noonu lay dox, ku bañ noonu lay dox, nëbbuwul fenn nag. Ne woote bii muy wooteel Yàlla nag xattan na ci lu ne, mboolem góor Yàlla bu ko mosoon a woote la nga ca moom xattan na ci lu ko ëpp. Fi mu ne nag neex naa woote ndax xam-xam bari na. Lu tax xam-xam bari na, nit ñi am nañ xel, jàng nañ téere, waaye boobu duñ ko jàng, xel xattanu ko. Ko ca mu jaar ci moom, noonu rek lay mas a demee. Kii nag mooy Cheikh Moussa Cissé Ndaamal Daaru. Fi mu nekk nag ki nga xam ne moom la jox loxo mooy Cheikh Abdoul Ahad. Lu tax? Mooy Serigne Touba tax. Serigne Touba la koy Cheikh, Serigne Touba màggalee, Serigne Touba la koy joxeel addiya, Serigne Touba la koy bàyyile tool, Serigne Touba daa lay sëriñam.
Wét ci waaye xamul keneen koo xam ne nag mas naa sukk fi yow mbaa nga déyeeg moom lenn kurut koo xam ne ci Sëriñ Tuubaa nga bokk. Terewul na am naa ñëpp maslaa di xam naa ñëpp xaar teralante ci wàllu li ñu bokk di jublu penku, li ci wàllu li xànd di wax laa ilaha illallah. Loolu lay xàndeek ñëpp ak li nga xam ne moom la xàndeek yéen di doomi aadama gi. Loolu rek la, waaye nee na nag Yàlla rek la def mu da borom, te ku ko nangu li Yàlla rek nga mu da borom. Yàlla nag mooy borom kaw, di borom suuf, di borom li ci diggante bi, di borom ngelaw li, di borom jaawo ji, di borom nit ñi. Lépp lu fi nekk nag di dukkat ci kaw suuf si, Yàllaa ko xiwale doomi aadama. Doomi aadama nag ki nga xam ne moo ko xiwale loolu daf ko war a xam, kooku mooy Yàlla. Loolu mooy xam-xamu xam Yàlla, xaju ci diggante ñaari ngaru. Yàlla feeñal na ko ci moom nag, moom nag nëbbu ko tey, nëbbu ko ëllëg. Kenn ku ne xool na la nag boo nangoo ñëw. Ku ko yónnee te war koo yónnee mu ñëw dana xëy si. Soo ko waree fekk si, soo ñëwee dana eswaale, dana la laaj biir, dana la déglu, dana la waxal soo nangoo déglu. Lii la Yàlla lay xootel na, xootelul kenn. Wasilaam nag mooy Cheikh Mat Bamba, jeex na faqat.
Ci Masalik. Jërëjëf sëñ Bay, wax bi moom leer na naññi.
Joxe sa adresse. Moussa Touré mooy wax ak yéen.
Mooy ñu gën a góorgóorlu daal sant Yàlla, te ñun ñëpp ñu delluwaat ci Yàlla rek. Bu ñu delloo ci Yàlla dañuy xam ne xam-xam amul kër, xam-xam amul place. Xam-xam bii nga xam ne moom la sang bi waxee tey jaaxal jamono, xam-xam la boo xam ne bii nekk jëkk dafay jaaxal jamono. Mboolem ku mos a feeñ nga waxee ko da nga jaaxal jamono. Fi mu ne nii léegi ngeen dégg sëñ Seexu di ko wax ak yéen. Sëriñ bu ngeen dem sukk ci ronam du ko waxee ak yéen mukk, lu dul mu jaar fa nga xam ne fa la. Waaye bu ngeen demee ci ñu jaar, buñ ko seetee ci alquran dañ ko gis, bu fekkee xam nañ alquran. Buñ ko seetee ci waxi Sëriñ Tuubaa dañ ko gis, bu fekkee xam nañ waxi Sëriñ Tuubaa. Buñ ko seetee ci waxi Seex dañ ko ci gis, buñ ko seetee ci waxi Seex dañ ko ci gis. Waxi góor Yàlla daal kuñ ko seet moo xam rek dañ ko ci fekk. Kon loolu nekk na loo xam ne lii leer la ci ñi nga xam ne am nañu gis. Xam Yàlla dafa war ku Yàlla sàkk. Ndax Yàlla moo ne xam leen ma door may jaamu. Ndem Yàlla moo ne xam door may jaamu nag, kon Yàlla war na ku ne. Te rawatina nag te sëriñ boo xam ne bii dafay te doo xam ne dara, te di santaan ñi la defal suba ak ngoon, di la jox suba ak ngoon, te yow doo xam ne dara, xanaa nga tëdd rek féete kaw. Ña lay jox féete suuf daa iman, buñ fa bàyyi ko seeni doom féete suuf daa iman, buñ fa bàyyi ko seeni sët féete suuf daa iman, yéen ngeen féete kaw daa iman. Loolu nekk na loo xam ne li nit ñi xel te settantal bu baax danañu xam ne amul kenn ku mos a defee noonu ci gaa yi njëkk yowoon. Sëriñ Tuubaa de gis ngeen ne mu defee woon, wala bu ngeen ko gis itam dégg ko. Mboolem réew mi fenn fu nekk Sëriñ Tuubaa samp na fa làmp boo xam ne bii ku dem gindeeku fa. Waaw, Sëriñ Tuubaa ak léegi nag gisatuñ kenn ki samp na beneen làmp. Li gis daal mooy liggéey loolu rek ba sa doole jàpp bàyyi la nga dem ñibbi. Sa liggéey loolu kenn ba doole bàyyi ko mu dem ñibbi mukk ci ne ko mas a xëy ba wàcc Sëriñ Tuubaa konte ci yow. Te loolu daf ko bind naññi. Ki nga xam ne dafa ñëw jaayante ak yow ci Yàlla, la ko tax jóg mooy àgg ci Yàlla rek, kon àggale ko ci Yàlla ndem mu nga fa. Su fa àgg ci Yàlla nekkul yeeyu ko mu dem seeti ku ko mën a àggale ci Yàlla. Kon sëriñu tarixa àggali jaam ñi ci Yàlla moo ko tax a jóg. Sëriñ Tuubaa fii la nekkoon ci Sénégal, waaye dafa xëy bind ne dalani Allahu ala Muhammad wa qaadani Muhammadin li samadi. Ah, samadu kay mooy Yàlla. Yàlla tegtal na ma yonent Yàlla Muhammad, Yàlla omat Muhammad omat ma ngi nii. Yow nga ne Yàlla duñ ko xam, te Sëriñ Tuubaa wax loolu. Kon kay weddoo kenn, Sëriñ Tuubaa ngi weddi yow. Yàlla moo ma tegtal yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad moo ma omat ba ne ma Yàllaa ngi nii.
Yow ne dalal Yàlla wax na laahi bilaay
Dellu wax ne dalani Allahu ala laahi bila taqsin wa umri taqabala. Dalani tegtal na ma laahu Yàlla ala laahi ci Yàlla, Yàlla moo ma tegtal boppam. Daf ko delloo ca baatin.
Yàlla moo ma tegtal boppam wa umuri taqabala, sama dund bi Yàlla nangu na ko. Dund bu Yàlla nangu mooy koo xam ne dafay xam boromam xam gu sell wecc gu sell. Dund bu Yàlla nangu mooy dund bi nga xam ne danga ko dund lépp ci tawhidu ilahiya, boobu mooy dund bi nga xam ne moom la Yàlla nangu. Kon boo ne Yàlla duñ ko xam, Sëriñ Tuubaa wax bi ngay taalibe Sëriñ Tuubaa doon taalibe keneen ni xam, kon pour ne sang bi woote moom nga mujj weddi. Mboolem gaa yi koo ci weddi weddi mboolem yonent yi ak ku mos a woote ci Yàlla, boo ci weddee kenn weddi nga ñëpp, ndax ñoo bokk lu ñu doon wax. Kenn ku ne ba nga ñëwee Yàlla kenn rek nga wax, kon boo weddee kenn weddi nga la ko dalee ci aadama ba sa jamono tey, ba ku mos a wooteel Yàlla nag. Kon nag ndeke bëri na tey xam ne ki ñu ngi ko gis muy sëgg ak siggi di Alxuraan waxtu wu nekk di ko jàng wala mu di ko jàngale, kon wéré nañ ko sax, amatul benn islam, amatul tawhid. Di xam Yàlla rek amul islam, te ku amul islam rek teewul fa Yàlla. Kon xam Yàlla ngoog. Sëñ Tuubaa dellu wax ne alqalbu minni fisal yawmi qad salima min kulli raynin wa bi rahmanin qad alima. Alqalbu minni maanaam sama xol man Sëñ Tuubaa sell na tey. Ñu ne kañ la sell? Mu ne wa bi rahmanin qad alima, ci xam gi ma xam sama borom ci la sama xol sellee. Yow nga ne Yàlla duñ ko xam, kon kay da nga cey déggee ne ku xamul Yàlla sa xol tilim na. Nga dellu ci déggee ne ndekk ku xam Yàlla sa xol sell na. Kon Sëriñ Tuubaa xol yi la soxla wutu foo soxla jëmm ya. Sëriñ Tuubaa xol yi la amoon soxla, amu doon soxla ci jëmm ya. Ñi fi nekk nag tey ñi ci gën a bëri ñëpp jëmm yi lañ am soxla, amuñ soxla. Kenn du la wax lenn luy defar sa xol. Koo ñëw daal jëmm ji la soxla, ñàkk wi rek, xaalis bi ci poos bi rek, boo paree jeex na, tàll loxo ñaareel yàkkam ci nga dem. Waaye xol bi kay ci nekk dindi ko, kenn yittewoo tey jamono. Sëriñ Tuubaa ci woon sang bii lañ gis mu ñaar, gisuñ ne keneen. Buñ gisee ku ko ñaar it dañ ko wax nag, waaye gisaguñ ko ñun. Nag amul, waxuñ ne amul, waaye gisuñu ko. Sëriñ Tuubaa de moo daan wax ne ku ma jox bopp te bay ma sa bopp, sirku ak kibru ak xasad dinaa ko din ci yow. Tey de gisuñ kenn koo din tey jaam yi. Koo dem tey ci xolam wi kañaan gu mat sëkk nga cay fekk, ak rëy rëy Yàlla gu mat sëkk nga cay fekk, ak rëy rëylu gu mat sëkk nga cay fekk. Am na ñoo xam ne sax dugg ak yow ci oto sax nanguñu ko. Am na sëriñ yoo xam ne buñ la jotoon ngay seen taalibe ci oto, ñu jot la ci yoon sax du oto ba, oto bu du, waaye duñ la ci dugal. Waaw, ki nga xam ne nag li moomal boppam seetul la ko, nanguwul la ko jox, la Yàlla moomal boppam nan la ko na wóor ne am na ñoo xam tey bu ñu amee woon kenn du fa dugg, wala ñu fay dugg ñu tuut la ñuy doon. Ndax boo ko seetee ci saayir bii li nga xam ne moom la ñu moomal seen bopp nanguñ ko bokk ak kenn. Ah, seetal bi jamono jafee ay millions, am na ñoo xam ne ñu ngi ko tëj ci banque bi ay millions, jonoog seen i étage yu jeex xiif, ah millions ci banque, tabax ay étage yu dul jeex, am ay oto yu dul jeex, jonoog sa taalibe mu la dee ak xiif, mënoo caa dindi benn junne jox ko mu dundee, danga ko dig àjjana Yàlla jële. Kon na nit ñi yeewu ànd ak seen xel te xam ne àjjana Yàlla ko moom, ba mu koy sàkk benn jàmm yóbbu ko, benn jàmm dimbaliwu ko ca. Kon nag kenn mën a caa yóbbu sa waay mukk ci loolu teg koy siraatal mustaqim. Nañu yeewu, kaay leen ñu bokk jaamu Yàlla lu Sëñ Tuubaa waxoon, kaay leen ñu bokk jaamu Yàlla yonent Yàlla Muhammad waxoon. Keneen ku wax leneen lu lool nag yaa ko wax, waaye ñi ñoom waxuñu te ñii nag la seen wax doy, ñi la seen wax dëggu.
Góore waay.
Wala ku wax lu mel ni ñu waxoon boobu, yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawa'un baynana wa baynakum la yonent Yàlla Muhammad waxoon, maag yéen ñoo ci yem. Ban baat la? Mooy laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu, amul kenn ku ca bokk. La ko dalee ci laam ga ba ci asaxeer ga turu kenn nekku fa. Boo demee téere sëriñ si ko xaw ñu ngi koy firi sax la leen sànq mooy buur bañ fay tudd, buur amu fa. Laa ilaha illallah buur amu fa. Ku naan amul benn buur bu xëy jaam bu dul Yàlla rek xamula firi ma. Laa ilaha illallah nga fay tudd buur, kan moo fay buur? Bu doon laa malikun kay kon ñoo xam ne kon de buur mën na faa tàbbi, waaye laa ilaha illallah turu kenn nekku fa, Yàlla képp la, Yàlla kese la. Kon nag loolu la yonent Yàlla Muhammad waxoon ne yéen ñi jàng ak ñi jàng ñëpp ñëw leen ñu bokk baat bi, maa yéen a ci yem. Moo tax nag baat boobu leen ku mos a wooteel Yàlla ci baat boobu nga koy woote, ku mos a weddi Yàlla itam baat boobu dong ngay weddi, ku ko wedd weddi nga Yàlla, ku ko gëm gëm nga sa borom. Kon moo tax li sang bi wax ne tàqali naa l'islam ak sariya dafa leer. Loolu kay ku ne mënta am kay yow yaa xamul. L'islam mooy laa ilaha illallah, sariya mooy lan? Mooy yëngatu yi nga xam ne jëmm yaa ngi ko yëngatu. Seet leen bi yonent Yàlla Muhammad woote 13 at yu mat sëkk ca Màkka, julli amutoon, dem leen ci téere jàngeen ko, xor amutoon jàngeen ko, jox amutoon, dem Màkka amutoon. Loolu ba yonent Yàlla Muhammad wootee ca Màkka lu mat 10 at ngoog yooyu dara doxu ca woon. Ana lam doon woote mooy tawhidul ilahiyya, baat boobu laa ilaha illallah, kaay leen ñu ànd wéetal Yàlla rek la yonent Yàlla Muhammad doon woote. Woote ci wéetal Yàlla, woote ci wéetal Yàlla, woote ci wéetal Yàlla ba am mbooloo ñu wuyusi ko, mu doog a taral nag sariya. La mooy dëppoo li sang bi sariya organisé la ba mbooloo ma bëree ci tawhidul ilah, mu xam ne xol yëpp d'accord nañ tey ci tawhid, nangu nañ.
Mu ne nag léegi nañ tëral luwaa boo xam ne bii nag comme mbooloo mi bëri nañ, ñu sàmmee ko suñu diggante. Moo li sang ba daan wax te bu yàgg ne sariya du caawala. Bi leen waxee ne nga gàddu yet yi, xeet woowu dara taxu koo jóg loolu jàggi ne yi pour tooli jàmm rek. Sariya dara taxu koo jóg, kon lu àddina rek, waaye l'islam rek moo am solo. Moom la yonent Yàlla moo doon wat diiru 13 at yi ak ñett yëpp. Te bu ngeen jàngee yéen ñi xam téere yi, delluwaat leen ci cosaan de. Xam ngeen ne ni yonent Yàlla Muhammad tëralee julli waxtu juróom, xoor weeru koor, asaka, dem Màkka, Adama defewutoon noonu. Yéen ñi jàng xam ngeen loolu. Idrissa defewut ko woon noonu, xam ngeen ko. Kon nag bu fekkoon yii mooy jaamu Yàlla kay, te ñooñu defewuñ ko noona, kon dañuy wax ne ñooñu jaamuñ Yàlla bon xanaa. Kon sariya luwaa la. Dëkk bu ne am nañ seen luwaawu bopp, réew mu ne am nañ seen luwaawu bopp, buur bu ne am na luwaawu boppam. Kon nag yooyu du fekkee nit ki am na xel te tantal bu baax, buñ ko ne duhul jaamu Yàlla war na ko mën a nangu. Soo mënee defal, boo mënul baxal. Ah, soo mënee defal, boo mënul baxal, nga ne mooy jaamu Yàlla. Weeru koor boo màggatee sax ñu ne bal woorati, dal joxe mudd rek. Ah, te dal dem Makka. Bu fekkee dégg nga histoire ci yoon wi wala ca Makka, ñu ne la toogal, soxlawul nga dem. Boo amul xalal ñu ne baxal, boo wérul ñu ne bul dem. Xasaka boo amul xalal du la war, boo amul nisaab waru la. Julli daal mooy ki nga xam ne moom lañ wax ne du la wàcc mukk, waaye soo mënta taxaw da ngay toog wala nga wéeru. Ko tax a jóg kat foraayam bi li ko laa ilaha illallah bi ci biiram, waxoon naa ko, nee naa leen julli jëmm jëmm la buy dox di wax di dégg di gis. La ko tax di wax di dox di dégg di gis mooy nga nekk ca biiram, mooy lan? Mooy laa ilaha illallah. Yëngatu ba boo ci gënoon laa ilaha illallah mu def yëngatu. Ni nit di jullee kay ba am ci ngërëmal Yàlla wala mu am ci tiyaab wa ku kay te amewu ca dara. Kon nag ko may mooy lan? Mooy gëm nga ak xam ba ak baat ba muy tudd ci biir. Kon julli loola ko may daraja bi nga xam ne moom la am. Waaye moom itam sax boo ko seetee darul doy. Waxtu yu juróom rek tuuti na. Waxtu yu juróom tuuti na, booy génnee dara tukki sax, tukki moo xam ne mi dafa sori lool, ñu la wàññil li nga waroon def ñeenti rakk, ñu la def ko ñaar. Waaye war ngeen a xam ne lii du jaamu Yàlla. Baat bi nga xam ne ba nga juddoo ba baa ngay génnee àddina du la mos a wàcc mukk. Baat bi nga xam ne boo tëddoon ci la mënat laa wax sax dañ lay tim di ko wax. Baat boole mooy jaamu Yàlla. Keneen ku waay mën a wax ne mooy jaamu lu dul baat bii yaa ko wax, waaye lii la Yàlla wax, lii la yonent Yàlla moom. Te Yàlla li Yàlla wax, yonent Yàlla Muhammad wax ko, ku wax leneen lu wuteeg loola na la wóor ne la nga xamut. Lii moo am. Kon nag sang di woote tey ci baat bi rek la woote. Wootelul kenn nag, wootelul kenn nag, benn jaam la wootelul, ndax benn jaam amul xañ. Ku amul añ nag boo ko wootelee da ngay sonal sa bopp, sonal ko. Kon wooteleel ki am xañ, moo tax moom ki am xañ rek lay woote mu Yàlla. Ku xañ bu ëllëgee Yàlla la sédd nga añ. Kon nag ku woote jëmee ci keneen ku dul Yàlla, yaa ngi woote ci pettal jaam ñi rek. Wootewul ci boppam, wootewul ci baayam, wootewul Sëñ Tuubaa, ci Yàlla rek la woote. Ndax Sëñ Tuubaa Yàlla la doon wooteel, yonent Yàlla moom Yàlla la doon wooteel, mboolem ñi fi nekkoon di liggéey kenn ku ne da nga woote woon jëmee ci Yàlla. Kon nag ku bëgg a woote, woote ko xam ne dafay am njëriñ, ku la wuyu si du perte àddina, du perte àllaaxira, wooteel jaam ci Yàlla rek. Kon loolaa tax moom mu woo jaam yëpp ci Yàlla. Naka Sëñ Tuubaa waxee, yaa ahlal bahri, yaa ahlal bari, o jolil bari bahri saqaa yi, ñi xam ak ñi xamul la yemale. Ku jàng téere ba mu jeex ñëwal mu dool la xam-xam, ci jàngu la dara ñëwal mu jox la xam-xam. Kon nag li mu woote leer na. Ay Yàlla nag dafa wax ne ajibo daa'iya laahi izaa daakum, na ngeen di wuyu woote Yàlla ci jamono bu ñu leen wooxee. Kon nag wóor réew mii ne lay moom yomal xiyaam daf fiy jeex. Ku xam ne kii jamonante nga ak moom, dégg li muy wax, yomal xiyaam moom bu la Yàlla lu ko loo ko tontu lu dul déggoon naa ko, gëwuma ko woon. Alquran nañu ko alam yaatikum rasulun qaaloo balee. Am na kuréel boo xam ne yomal xiyaam Yàlla dana leen laaj ndax xebalu woon ab yonent seen biir. Waaye yomal xiyaam bu ñu Yàlla laajee ndax xebalu woon yonent seen biir, kenn ñi moo ko wax tey ne ko yebaloo kon de. Ku dégg seen bii di woote tey ci jamono, bu la Yàlla laajoon ne yebalu woon yonent seen biir, da nga ko naan déggoon naa jaam buy woote ci yow de. Mu ne lan la doon, nga ne ko laa ilaaha illa, mu ne lu tax gëmu leen ko woon amoo. Kon nag nañ ko wuyu ji. Te li mu wax dafa leer. Bu fekkente ñëw nga ak sa xam-xam wala sa xel mu rafet, boo fi gisee lu la doyul demal ñibbi, boo fi déggee lu la doyul demal ñibbi. Kon kay moom li mu nekk leer na. Nee na ku ñëw te jox ma sa bopp, bàyyi ma sa bopp, ma jaar ak yow fi may jaar ak samay taalibe. La su la doyee da nga xam, su la doyul da nga xam, bu la doyul dëppal dem ñibbi. Koo dajal booba dëpp ko. Waaye kenn mosu fee ñëw de joxe boppam jaar fi taalibe di jaar ba xëy bàyyee ko fi te dem dellu si woon, déedéet. Ku fi mos a ñëw ba bàyyee ko fi, boo demee yaa ngi yàkkamtee dellu si, te booy dellu si yaa ngi ànd ak mbooloo di ñëw. Ma ne nit ñi dofuñu. Ku foog ne ñi dañoo dof it yaa dof rek. Ki jàng téere ba xam la ca nekk, wëlbati ku ñëw, te bu ñibbee kat ku xam ne kii déggal nga ko mu ànd ak yow andi la, war nga xam ne kon seen njëriñ moo fa nekk, waaye lor new fa. Nit ki lépp lu moo xam ne bu nga koy def te bu fa bàyyee ko dellu ko defati, te ku ko déggal ànd ci ak moom, njëriñam a ca nekk rek.
Kon nag fii njëriñal jaam ñi moo fi nekk. Amul nag benn jaam bu ci gën a, mboolem jaam Yàlla yépp tàbbi nañ ci. Du nit sax ko moom, nit ak jinne yépp tàbbi nañ ci biir li fi nekk. Ndax laa ilaaha illallaah moo fi nekk, jaamu Yàlla moo fi nekk, te Yàlla lépp lu mu bind ak lu mu mën a du jaamu Yàlla rek tax mu sàkk ko. Kon nag kay pay bii payam ñëpp la, payam ñëpp la. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Yàlla moo ne nit ak jinne jaamoo tax ma sàkk leen, waaye du nit ak jinne rek de, dafa gis ñaar yooyu gën ci dëgër bopp rek, gën ci réere Yàlla rek, gën ci ñàkk xam-xam rek, moo tax mu tànn leen ñoom ñaar ne leen jaamoo tax ma sàkk leen, waaye yeneen yi ci des yépp itam dañuy jaamu Yàlla rek, wax na guñ ko téere ba. Kon nag fii li fi nekk lu leer la. Ku foog ne dafa sosu mosta am, sànku nga, mosu fee jóg. Mboolem yonent yi moo newoon ci ñoom, mboolem lawliyaaw moo newoon ci ñoom. Lii nag mooy xam-xam boo xam ne bii du dog mukk, ni jant bii la mel rek. Feeg jant baa ngi xëy di fenk di soow ci sow bii, Yàlla di xëy di fenkal jant baatin moom itam. Jant ñaar la, bii saahir la, bii baatin la. Jant baatin nag ci xol yi lay fenk. Jant saahir mooy xéwénal adduna bii, jant baatin mooy xéwénal yomal xiyaam ba lañ jëm ba léegi. Fii nag jant baatin moo fenk. Naka Sëriñ Tuubaa waxoon ci yonent Yàlla Muhammad, wax na ne keroog bi mu ganee addina, ña nekk ca Kaysara ak Màkka dañ daan sénante. Leer gaa tax, leer googu nag wonoon waa Kaysara Màkka, wonoon Màkka Kaysara, leer googu mooy leer gi jolli fii tey rek. Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ci gannaaw, sang bi wax na ko. Yow it diyaa an kadoo itam si ay sunaa yasa bi ku la sax si naarat. Nee na góor ñi dañuy làq leer gu xam ne moo gën a for leeru jant bi, te foo leen fekk ñu ngi ànd ak leer googu leen. Ci biir leer googu leen ci la ñuy gindee képp xam ne am nga gis. Kon leer googu leen mooy leeru baatin bi. Leeru jant bii tey mënuñu woon Kawlax googu leen, waaye leer gi nga xam ne mooy leeru baatin war nañu sax la ci gannaaw Kawlax. Yaral xafaaya bi aynil qalbi saahiratan kama yusaahidu ma tahtal akinaat. Ki toog tey bay gis suuf juróom-ñaar la ko féete suuf, war ñoo xam ne kon leer googu leen moo ëpp doole ci mboolem leer te mënta wane loolu. Kon fii ca la jant bi fàqee ko, lépp lu am leer ca la fàqee ko. Min noor yi ku la noor yi saati wal bisana nooru nu jëm wa nooru samsi wal xamari. Kon nag lii mooy li nga xam ne moo nekk fii. Ku xamul ñëwal te déglu si, ku xam ne jàng nga baa ne xam am nga xam-xam ñëwal dooleeku si. Dara mënu ko di nag. Dégg ngeen li mu wax nag, Tuub Màkka ak Tiwaawan ak Njaar la ci yemale. Daa moo xam xamul kenn kenn, ndax ku mos a woteel Yàlla xamuloo kenn kenn di. Ku ñëw rek yaa nga wax ko, ku ñëw nga xamal ko. Kon nag fii loolu mooy li nga xam ne moo fi ne. Ku wax leneen lu wuteeg lii la nga wax yow yaa ko wax, waaye fii daal xam Yàlla xam le Yàlla rek moo fi nekk. Nag xam Yàlla xam le Yàlla nag fu ngeen ko seet ci ñi nga xam ne xamoon nañ leen ko gis wala ngeen dégg ko ci téere yi.
Xam Yàlla, xam jaamu Yàlla.
Xam Yàlla xam jaamu Yàlla ak sa. Kon nag barab boo xam ne xam Yàlla xam jaamu Yàlla moo fa nekk, ku am leneen looy wax ci barab boobu lu dul wuyu si ak nangu ak gëm, yaa ngi alaku. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, mbooloo mi, dégg ngeen waxu Moussa Tuñ. Kooku mooy Cheikh Moussa Touré. Waaw kay, waaye nag bu fi sang bi nee kenn du ñemee do sëriñ, loolu la. Suñ bañutoon a wax sax réew mi kenn du ci sëriñ ku mooy moom. A ñun loolu lañ sañ a wax. Kon loolu mooy mbir mi. Baatin la nag. Baatin nag mooy soo gëmmee wala nga bank dara, la nga bank fu fekkewul bank ga mënu koo xam lu dul nga wax ko ko. Baatin mooy ku ne pat ngay wax ak moom lam fasoo te muy huruj xamoo ko, lam fasoo nag baatin la. Baatin mooy naafiq ci biir nit ki, moom dana xam ne naafiq la hëmb, waaye kim xam ne yaa ngay wax xamoo naafiq la am déet. Loolee ci biir nit nag mooy baatin. Kon jëmm mooy saayir, kenn ci biir jëmm ja di nit, koo koy baatin. Kooku nag ngay def ngay bu xeet di wax ak moom. Loolu nag ñaari jëmm la, ñaari jëmm yu nekk mu ngi mel ni ñaari néeg. Borom néeg yi nag suñ génnee di waxante mooy nit ak nit, way nit ak nit. Loolu le moo de baatin. Baatin nag doo ko xam mukk mukk te Yàlla nu may neexee Yàlla da ngay pas-pas boo xam ne bu set wecc la, nga ne ñokke ngir Yàllaay kese nag te bëgg ko te dara du ca rax. Yàlla wax na nag fi nga xam ne foofu la yonent Yàlla mat doon jaayante ñi nga xam ne dañoo bëgg Yàlla. Inna lesina Musa jàng ko. Inna
Yubayyi'uuna, innamaa yubayyi'uuna Allaaha.
Waaw.
Yadullaahi fawqa aydihim.
Waaw.
Faman nakasa fa innamaa yankusu alaa nafsihi.
Waaw.
Wa man awfaa bimaa aahada alayhi fasanu'tiihi lahu ajran aziiman.
Foofu le mooy jaayante bi. Koo xam ne nag caaye na ci yow ak huruj ak naa nga ñëw ne nangul naa Yàlla ngir yow te nangoo ko, Yàlla xam na ko, da ngay perte. Ko dëgg la fi yow it ci biir, ci sa biir karkaas bi da nga fayee ko bu ëllëgee Yàlla ne moom moo seere loolu le ci ñaar ñoo le de jaayante te Yàlla tax.
Loolu nag mbirum baatin la. Ku ko bëgg noonu nga amee pas-pas jot ca. Su fekkee amee xoon noonu pas-pas ba nga jógee ci sa kër ngay perte. Su fekkee ne am nga pas-pas bu sell na bëgg Yàllaay kese, boo jógee ngir Yàlla, Yàlla lay njëkk fi béréb, mooy ànd yow, mooy tase yow. Yàlla moo da baatin, leneen moo da saayir. Saayir bi nag mooy li Yàlla defar ba pare, muy matérielu Yàlla. Suuf si matérielu Yàlla la, asamaan matérielu Yàlla la, jant matérielu Yàlla la, nit ñi matérielu Yàlla lañ, jën yi matérielu Yàlla lañ, géej gi matérielu Yàlla lañ, ngelaw li matérielu Yàlla la. Leeru jant bii tey bokkul ak jant bi, leer gi ak jant bi du benn, yépp nag matérielu Yàlla la, waaye darsu la bu mu ci wane ku xam. Bu doo doon leeru jant bii kenn du xam luy leer lan la.
Ndax ñu nana ma xoroja mooy baayam.
Sëriñ bi nee na ñu ngi tàmbali nag benn taarix. Mor Xoreja mooy baayam, amul beneen baay itam, xanaa koo xam ne moom moom a bokk baay.
Xanaa ku bokkat baay amul benn sangitam
Nee na xamul beneen sang ku dul xaadimul xadim di xaadimu rasul, xanaa doomam rek faqat.
bul Xaadimu Rasuul. Xanaa doomam
Nee na kooku lay siyaare ngir xaadimu rasul. Sëriñ bii nag di wax ak yéen, baayam ay sëriñam, baayam ci boppam sëriñ Tuubaay sëriñam, ki ko yar ci boppam adresse la bu wér rek. Maam Moor moomu gaynde fàkk tëdd la, mu nga jógee Luuba jëflanteeg sëriñ Tuuba ci baatin. Sëriñ Tuuba am lu mu jël ci moom, mu topp ci kawam di ko wut ci diggante Tuuba, diggante Kajoor ak Bawol.
wala suuf sëñ Modou Fadiama.
Booba mu di ko wut ba fekk ko ci dëkk. Keroog bu ko gisee jox ko boppam, ca saasa la Cheikh Amadou Fadiama ñaa xeeg si, mu ne ko yaral ma kii, bu yaroo ba pare nga indil ma ko ma def ci moom mu ñibbi. Loolu mooy gaynde gi nga xam ne mooy sëñ Momar Xoroja bu Saalum, kenn la ci Saalum. Bi ko Moussa Ka di tagg sax may maxtaar ma la. Ku ko bëgg a seet na nga seeti fi mu def seexi Saalum yi ak seexi Kajoor ak Bawol ak seex yi nga xam ne sant yi yëpp ci lañ daje, da nga fa fekk Mor Xoroja may maxtaar ma. Kooku le moo meññi sang bii. Ci kër sëñ Tuubaa la juddu, ci la yaru, génnul fenn, masula génn fenn. Bàyyam mooy njëkk a doon sëriñam, moom la yu ba mu wàccee ko. Kooku mooy Mor Xoroja. Kilo ki mu doon siyaare mooy ki ko Seex Mat Bamba boole toon, mooy sëñ Amadou Fadiama Ñang. Ba tey jii sang bi bu demee Tuuba ñangeen lay dal, ku muy siyaare mu door laa siyaare, ku koy siyaare door ko fekk siyaare ko fa. Loolu la. Fi mu ne nag am na ñuy lam-lamle ci cheikh yu ñaaw naan xamuñ murid laam déet déedéet. Sëriñ Tuuba baatu laa ilaha illallah lay xànde ku may